Moo tax yonent bi ni boo bëggee am jikko loo tabax ci àdduna Yàlla moom ko, ne génneel génneel parparloo ci sa xol. Gàllankoor bu rëy la. Waaw, parparloo, man daal diw laa faral, waxuñu la loolu. Diw laa roy, ku ne sañ na ko. Diw laa roy, ku ne sañ na ko, waaye diw laa faral, yépp yàqu. Waaw, yépp yàqu. Te sukku sukku ñaan Yàlla sax risque nga ci, ndax bu ko parparloo laalee rek risque nga ci. Maa ngi gis ñoom garo di bind ci benn téere ni ñaan Yàlla risque la. Ba di ci waxtaan ak benn mbokk bu nekk fële ca Tunisie, mu ne ma ñoom li ñu bind dafay tax kenn dootul gëm Yàlla ba di ko ñaan. Ma ni ko dégguloo ko, ma ni ko li ñu bind dëgg piir la, ndax ñaan gu ñu teg ci parparloo risque la. Mu ni ma bu doon risque l'islam tudd ko, ma ni ko tudd na ko. Mu ni ma fu mu ko tuddee, ma ni ko ci alquran. Mu ni ma fan la ko fa tudde, ma ni ko kii janoog Yàlla doyadi ñaan ko lu doyadi, Yàlla nee na kooka tooñ na ko. Ki ñëw ba ci Yàlla doyadi ñaan ko lu doyadi, kooka tooñ na Yàlla, te risque tolluwul noonu. Da'ufa talibu wal matlub, da'ufa talibu wal matlub. Lu tax? Ma qadarullah xaqa qadri, xamuñu ne Yàlla toll. Waaw, xamuñu ne Yàlla toll. Ñaan Yàlla lu ko jarul risque la. Ñaan Yàlla lu ko jarul risque la. Ñaanal Yàlla koo xame xam ni bu amee lore risque la. Ñaanal Yàlla koo xam ni bu amee lore risque la. Waaw, ñaanal Yàlla koo xam ni bu amee lore risque la. Bala ko koo ñaanal seet ko. Waaw, Cheikh El Hadj Malick wax na ko, nee na turu Yàlla wurus la, nee na turu Yàlla wurus la. Boo ko ñaanalee ku cay tooñe, kuy tooñe ca kattan ga ca jóge mu di ca tooñe, nee na jël nga salte ganaar rattax ko ci wurus. Ah, ba te bu leen nit ne ñaanal ma direction bi ma jël ko, ne ko loo koy doyee? Waaw kay, waaw, mu ni ma jaamoo ko Yàlla, nga ni waaw kay, ma bëggal ci samay bokk, nga ni waaw kay. Waaye bu dul loolu rek, boo ci duggee bés bu jëlee direction ba ku mu tooñ, ku mu tooñ ñu jox la genn wàll, dara nga ci war. Da'ufa talib wal matlub. Ki am ñetti jabar mu fitnaal ko pire. Ki am ñetti jabar ci biir jamono mu fitnaal ko pire, mu dem ci Yàlla ni ko may ma ñeenteel. Risque la. Risque la day. Moo tax parparloo baaxul.